Apparition de Bébé Diène, l'enfant chéri de Cakalar, samp na Bébé Diène fii ci Touba Jagle. Waaye Bébé Diène sa nel bi ngand na de, lii teg sa laam lan watu cedo dëgg nga watu. Ndeysaan Bébé Diène a ngoog dugg cosaan la dugg si nel bi de mooma ci jomal. Dama xamul tegtal laam lan wala saison bee tàmbalee tar. Ndeysaan Bébé Diène a ngoog, mbëru Malick Diouf, mbëru Grand Modou, mbaaw naan mbëru commune Xelkom Biram.